الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أحمده سبحانه وتعالى حمد عبد امتثل أمر ربه وتأدب بآداب الإسلام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيب قلوبنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين وعلى من تبعهم بإحسان وإيمان وإخلاص إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante suñu Boroom subhanahu wa ta'ala, ñoo ngi julli di sëlmal ci ngën ji mbindeef, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di julli ci waa këram yeeg àndandoom yépp, di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq te di leen baal, te ñaan Yàlla mi dara teewul mu boole nangul ñu jaamu yi, jéggalaale ñu rëcc rëcc yi. Mbokk yi, tey dañoo bëgg a waxtaane at tarbiya al islamiya, muy yar ci biir diine l'islam wala yaru l'islam ni mu war a mel. Umpalewuñu ne Allah subhanahu wa taala daf ñoo bind, def ñoo ay doomu aadama, may ñu xel, xel moomu ñu war koo jëfandikoo. Allah subhanahu wa taala ci yërmandeem mu yónni sayyiduna Muhammad ci ñun, jox ko système d'éducation boo xam ne moom la ñu war a éduquer woo ci suñu biir, maanaa ni ñu war a yaroo. Nga xam ne doomu aadama bi suñ ko bàyyeeg boppam rek du sotti, buñ ko bàyyeeg xel mi nga xam ne moom la ko Yàlla jox rek moom it du sotti. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala yërëm gim ñu yërëm tax na mu yónni sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci njub ak diine joo xam ne mooy diine dëgg, muy islam. Mbokk yi, xam ngeen ne diine ju nekk dafa am système boo xam ne moom la tëral ne noonu la ñuy yare. Nasaraan yi am na nu ñuy yare, yahud yi am na nu ñuy yare, majuus yi am na nu ñuy yare, waaye l'islam it am na nu muy yare. Léegi système d'éducation islamique nag muy yoon wi nga xam ne ci la nit di jaar ba am texe àddina ak alaxira. Loolu Yàlla subhanahu wa taala Seyduna Muhammad la ko jox, ne ko yóbbul ma ko xeet wi, ñu di ko jëfandikoo. Bu fekkente ne doomu aadama bi diine lislaam ñëwul ci moom, mënta yaru. Lu tax mënta yaru? Ndax liy yar doomu aadama, Yàlla ci Alquran la ko def. Liy defar jikko doomu aadama, ci Alquran la ko def. Sang bu tedd bi Sayyiduna Muhammad la ko jox. Su ko defee moo war a doon référence boo xam ne ci la ñuy yaroo wala ci la ñuy yare. L'islam day yar nit ki ba mu mën a yare. Léegi nag boo xoolee occidentaux yi, ñi nga xam ne ay nasaraan lañu wala ay jullit yoo xam ne seen ak njulite dafa woyof, dañuy jéem a roy ñi nga xam ne bokkuñoo ak ñoom système bi nga xam ne moom la Yàlla wax ne moom la ñu war a yaree doomu aadama bi. Yàlla subhanahu wa taala bëgg ñu yaru, mbokk yi, moo tax mu yónni Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom yonent bi daana wax naan: "Addabani rabbi fa ahsana ta'dibi." Yàlla moo ma yaral boppam, moo tax ni ma yare rafet trop. Jikko joo wax ci jikko yu tedd yi rek, yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ci raw ñëpp. Moo tax Yàlla wax ko ne: "Wa innaka la ala xuluqin azimin." Njombartalu jikko yi, maanaam jikko yi ci gën a kawe ci yow la nekk. Moom Seydina Muhammad, Yàlla tàggee na ko loolu. Maanaa dafay feddali ne Allah subhanahu wa taala da koo yar ba mu yaru, jàngal ko ba mu xam, daal di koy tànn nag yónni ko ngir mu gindi xeet wi. Moo tax ragal Yàlla, mbokk yi, daf ñoo war, waaye dëgg-dëgg ragal. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala ne ragal leen seen boroom dëggi-dëggi ragal, ngalawaay bu kenn ñëw ci yéen fekkul ne jox na ma boppam. Ittaqullaha xaqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Bu kenn ñëw ci man fekk na jébbaloo sa bopp borom bi subhanahu wa taala. Te boo jébbalee sa bopp Yàlla, lépp loo xam ne ay jikko la yoo xam ne jikko yu tedd la, da ngay jéem a xëccu géeju ci jikko yooyu, waaye lépp loo xam ne jikko ju ñu ŋàññ la, da nga koy jéem a moytu, ndax am nga ragalu borom bi subhanahu wa taala, boole ko jébbal sa bopp Yàlla subhanahu wa taala. Kon mbokk yi, suñu diine ji nga xam ne mooy lislaam dafa am ay aadaat. Aadaat mooy loo xam ne dañ koy miinal suñu bopp, waaye aadaat faadila lay doon, maanaam ay miinal suñu bopp, miin loo xam ne ay jikko yu rafet lay doon, waaye jikko yu kawe lay doon. Kadalika noonu la ñuy teree moom lislaam lépp loo xam ne jikko ju ñuy ŋàññ la. Xam nga buñ ne diw jikko sàngam mi ngi ci moom te jikko jooju dëppoowul ak jikko yu baax, kooku mënul doo mënuñu koo wàññiwaale ci ñi yaru ñi. Waaye bu fekkente ne dañ ne diw day ku baax la, day wax ci moom ay jikko yu rafet, loolu mooy tekki ne yaru na. Mooy lislaam kon lam ko sant mu nga cay jéem kéemtalaay kàttanam, waaye lam koy tere tamit mu ngi koy bàyyi. Al umma al islamiya mooy xeet wi nga xam ne moom la ñu bokk, muy xeetu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xeet la woo xam ne mi ngi sukkandiku ci ay aadaab, maanaam ci ay teggiin yoo xam ne teggiin yuy defar jikko doomu aadama la. Waaye jikko yooyu nag nga xam ne moom la lislaam sukkandiku, ñan ñooy def muhafaza bi? Mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo wax ne ñoom ay jullit lañu. Kon jullit ñi ñooy sàmmonteeg xaq yooyu nga xam ne moo dox seen digganteeg seen boroom, dox seen digganteeg ki Yàlla yónni ci ñoom, muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu xaq yi dox seen diggante ak ñi leen Yàlla booleel ñuy nit ni ñoom, bu fekkente ne jëfandikoo nañu jikko yooyu, dañuy doon ay nit ñoo xam ne ñu yaru lañu. Waaye ñu xam ne masuliya la, maanaam responsabilité ci ñun. Kenn ku ci nekk ci ñun am nga responsabilité. Da ngaa juddu ci diggante góor ak jigéen, maanaam ndey ak baay la. Ñooñu Yàlla dafa am lu mu gàll seen loos bi. Maanaam est-ce que dañuy jur rek daal di bàyyi? Déedéet, dañuy jur di tàggat, di yar, di jàngale. Loolu moom mooy dem ba nga xam ne léegi bu nekkee ci deretu gone gi, bu màggee loolu day yeewu ci moom. Alquran ji ko jàngaloon bi muy gone, loolu day yeewu ci moom. Axlaaq fadila, maanaam jikko yu tedd yi, miinal ko nan la ñuy waxee jëf wax ju rafet, nan la ñuy jëfee jëf ju rafet, yooyu dañ ciy tàggat doomu aadama. Bu fekkonte ne du tàggat boobu ñuy tàggat doomu aadama ci façon boobu, bu boobaa mook baahima yi ñooy yem, wala mu nekk waxshi yi, nekk nit koo xam ne day agressé. Da ngeen xool ne doomu aadama bi su demee ba yore yenn jikko yi wala yenn fit yi, li ko waral moom mooy yar gi nga xam ne moom la ñu waxoon ne moom moo war a jiitu ci moom nekku ci. Looloo tax muy jël ngànnaay jubale ko ci moroomam, wala muy néewal doole moroomam ngir jël alalam. Yooyu yëpp ñàkk yar moo koy indi. Waaye nag fa muy tàmbalee mooy gone gi bu mu nekkee tout tànk, ñu war ko toppatoo, def tarbiya ci moom, tarbiya islamiya. Ndax sa système boobu mooy système bi nga xam ne bu ñëpp dundee noonu, bu ñëpp dundee noonu, bu ko defee bu ñu dajee ci pénc mi, kenn ku si nekk ci ruq ba nga jógee, yare ci diine l'islam, yare ci alquran, bu ñu dajee ci pénc mi, yar bi benn lay doon, parce que benn système rek moo am, maanaam benn tërëliin boo xam ne moom la Yàlla tëral ne nii laa bëgg ngeen dunde ko. Te dundin woowu fii maa bay na naa, maanaam ci suñu diggante, loolu ci alquran lay nekk, mu nekk dund boo xam ne dund bu mucc ayib la. Yàlla subhanahu wa taala addu ci alquran Jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoom ñoo gëm borom bi subhanahu wa taala, wax leen ne waru leen a négliger njaboot gi nga xam ne ñoom laa leen jox. Bu leen yittewoo seen bopp rek bàyyi njaboot gi. Mu ne yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum annaara. Yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, ngalla waaye na ngeen fegal seen bopp safara, waaye na ngeen fegalaale seen njaboot gi safara. Noo leen di fegalee safara, musal leen ci, mooy lan? Mooy yar leen yaru lislaam, jàngal leen alquran, wax leen ne nii la ñuy waxee, nii la ñuy doxee, nii la ñuy toogee, nii la ñuy lekkee, ila axir. Yooyu waajur wi moo am responsabilité pour def ko ci doomam. Su ko ci defee, gone googu su màggee, keneen def noonu, keneen def noonu, xataa xale yu ndaw yooyu bu ñu dajee ci pénc mi, ñoom ñooy nuroo système d'éducation, ndax ñoom ñëpp ci lislaam lañ leen yar. Waaye su fekkente ne jullit bi moom dafa yar bosam, yar ko ci alquran, yar ko ci maanaam ay axlaaq alfadila, maanaam ay jikko yoo xam ne jikko yu tedd la. Yow nga jël système d'éducation boo xam ne nasaraan yi ñoom ñoo la ko dicté, nga bàyyi télévision bi muy yar sa njaboot, nga bàyyi rajo bi muy yar sa njaboot, nga bàyyi internet bi muy yar sa njaboot, yow doo ci wax dara. Li nga ciy wax moom mooy mënuma ci dara, mënuma ci dara. Wallahi mën nga ci dara, mën nga ci dara, danga cee war a jéem dara. Jéem boobu nga ciy jéem dara ba xale bi nekk mu kàllaf, bu boobaa nag ci la lay soog a wàcc. Waaye boo jéemoon, bu demee ba doon mu kàllaf, booy wax du siggi mukk du la xool, ndax xam na ne am na xaq boo xam ne Allah subhanahu wa taala def na ko seen diggante, te Yàlla wax na ko ci alquran, xamal ko ne wa qada rabbuka alla taabudu illa iyaahu wa bil walidayni ihsana. Fekkente ne loolu jàngal nañ ko xale bi ba muy gone, bu màggee, bu waajuram yi di wax ak moom, du siggi xool leen. As-sam'u wa taa rek lay def, maanaam day dégg rek daal di jëfe. Loolu nag dañ koy préparé. Doo xaar ba mu màgg nga seetaan ko, jàngaloo ko alquran, xamaloo ko diineem, ba mu màgg mu bëgg a wàcc yoon wi, nga ne ko doo ko fi wàccee. Da ngeen di xeex rek, nga dëkk ak moom ci xeex ak xuloo. Bu boobaa nag responsabilité boobu yaa koy gàddu, te bu yowmal qiyaamee Allah subhanahu wa taala la mu waxoon mooy ñëw, waqifuhum innahum mas'uluun. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Yéen ñëpp ay sàmm ngeen, maanaam njaboot gi la bëgg a wax, njaboot gi nga xam ne moom lañ ñu sàmmaloo. Yàlla nee na ñun ñooy responsable yi de. Yowmal qiyaam dinañ ñu laaj naka lañ doon sàmmee liñ ñu dénkoon. Kon kenn ku si nekk war na bàyyi xel ne dafa war a taxaw ci yar njabootam. Am na ay problème yu bari, mbokk yi, yoo xam ne ñoo ngi koy dund ci mbedd mi. Waaye boo xoolee mbedd mi rek niñ koy dundee, loolu moom mooy yar gi manqué na lu baree bari. Barki démb dafa am benn mbokk boo xam ne ci biir jumaa ji lay jullee. Mu woo ma téléphone ne ma daal démb li ma gis, ma ne ko naam. Mu ne ma li ma gis yéem na ma lool. Ma ne ko lan la? Mu ne ma ay xale diggante 15 ans, 16 ans, 12 ans ñoo dajaloo ñoom ñëpp yore seen i ndënd ak seen yu kenn xamul ci buntu jumaa ji. Xam nga ñooñu ci kër lañ jóge, mais bu fekkonte ne tarbiya islamiya mi ngi ci ñoom, waxuma la dara, waaye dinañ ormaal sax xurum bi nga xam ne moo wër jumaa ji, dinañ ormaal néegu Yàlla bi. Mais loolu nag buñ ko deful ci ñoom du seen faute de, waaye faute waajur yi nga xam ne ñoo boyal seen doom ñu mel ni ay mala, bàyyi leen ñuy taxawaalu guddi ak bëccëg. Yenn saa yi ngay dox ci biir unité bi ay heure yoo xam ne wax dëgg Yàlla, koo xam ne am na kilifa ci xale bu toll noonu waroo ko gis ci heure yooyu. Dafa am heure yoo xam ne kenn kenn ci ñun warta tëj buntu këram lu dul mu xam njabootam gi fan la ñu nekk. Waaye négligence boobu nga xam ne sa bopp ngay tal, boo talee sa bopp tamit te taloo njaboot gi, loolu mën naa doon gàllankoor ci jàllale la bés penc, ndax responsabilité la. Am na ñu bëgg njaboot lool, Yàlla mayu leen ko, yow mu jox la ko ba pare jox la ay responsabilité nga war cee jaamu Yàlla. Ginnaaw julli yeeg koor yeeg natt asaka yeeg dem màkk yi, da nga war a góorgóorlu tamit ci yar njaboot gi, yar boo xam ne noonu la ko lislaam bëggee. Kazalika ni ñuy yaree njaboot gi tamit, kazalika noonu la ñu war a taxawee Buñ ne njaboot gi nag, doom yi ak soxna yi ci lañ bokk, soxna yi ci lañ bokk. Yenn saa yi nga gis kilifa goo xam ne bu soxnaam génnee rek, lenn luy jeexital ci jëmm ji ne kii ab jullit la, doo ko ci gis, ndax col ga, ndax na mu xollee yaram wa, ndax na mu yokkee karaw ga, ndax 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 ila axir. Yooyu ay responsabilité la, lépp ci wàllu tarbiya la, ci cadre yar doomu aadama bi, yarub l'islam. Jullit bu jigéen su génnee dañ ko war a xàmmee, dañu war a xam ne kii kat ab jullit la bu jigéen. Waaye su fekkente ne génn na, mënoo koo xàmmee ñi nga xam ne bokkuñoo ak ñoom diine, loolu moom ak càggante la boo xam ne borom kër yu bari ñu ngi koy sàggan. Nañ xam ne mbokk yi, suñ diine ji lépp la matal. Al islam diinun kaamil, diine la joo xam ne ju mat sëkk, yunazzimu xayaat al umma wal afraad. Doomu aadama yi ni ñu war a dundee en communauté ak ni ñu war a dundee en famille, islam daf ñu ko tëralal. Ñun nag xëy na dañuy sàggan, yenn yi dañ koy négliger, te fekk yooyu mooy nekk suñu blocage yowmal qiyaam. Mbokk yi, nañ bàyyi xel bu baax a baax njaboot gi, yar leen, jàngal leen. Ñaar yooyu ñoo war a ànd, yar ak jàngale. Nit ki bu fekkente ne da nga koo jàngal ba mu am xam-xam te yaroo ko, daanaka ab seytaane nga créé rek. Képp koo xam ne yar na, yaru na ba pare jàng, lépp loo xam ne Yàlla subhanahu wa taala mu ngi koy baaxe jaam yi, en général Yàlla mi ngi koy jaarale ci ñi nga xam ne danoo yaru ba pare am xam-xam. Waaye am xam-xam boo xam ne àndul ak yar musiba la. Yar boo xam ne tamit àndul ak xam-xam, jaamu nit ñi ngay doon, doonoo ko jaamu Yàlla. Bu fekkente ne yar ngay ëpp te amuloo benn xam-xam, nekk jaamu nit da lay yomb. Bu fekkente ne nag yar woo, jàng woo, jàngoo, yaruwoo, jàngoo, yaruwoo, ab agresseur, gis nga agresseur ngay doon, maanaam bàyyi ma ngay doon rek, wahshi, maanaam ne koo xam ne nit ku sauvage ngay doon. Moo tax l'islam di insister ci ñu yar njaboot gi, yar boo xam ne bu génn alquran, bu génn sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbooloo mu mu dem ñu joxoñ ko ne diwa gee. Lu tax? Ndax yar bi nga xam ne moom la nga def si moom te muy yaru l'islam. Ñu bàyyi xel tamit ne alquran daf ñoo jàngal fépp foo xam ne foofu la ñu war a teg suñu tànk ngir mën a am xusnul muamala fii ma baynana, maanaam rafetal jëflante yi ci suñu diggante. Kenn ku si nekk ci ñun na jàpp ne njabootam, njabootu dëkkandoom mooy njabootam. Kenn ku si nekk responsabilité boobu bul ko bàyyee rek dëkkandoo bi. Xale bi mën nay def mbir moo xam ne ay waajuram gisuñu ko, jàppal ne yow yaay représenté papaam, yaay représenté yaayam ci waxtu woowu, na ko jéem sa kéemtalaay kàttan ngir jubbanti ko, ndax responsabilité la. Moo tax alquran daf ñoo wax ne wal takun minkum umma, na am ñëpp du ñu nekk ay waaraatekat, ñëpp du ñu nekk ay mursid, ñëpp du ñu nekk ay aalim, mais wal takun minkum umma, na am ñenn ci yéen ñoo xam ne loolu moo nekk seen rôle, mooy nañ taxaw di digle lu baax, di tere lu bon. Looloo tax xeetu Sayyiduna Muhammad bokk ci xeet yi gën ci xeet yi. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Gis nga alquran nee na xeetu Sayyiduna Muhammad moo gën ci xeet yi. Li ko waral mooy ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar, dañuy digle lu baax waaye dañuy tere lu bon. Loolu nag digle lu baax tere lu bon dafa am lu koy lal, mooy al imaanu billah. Moo tax mu teg ci ne wa tuminuuna billah. Kon képp koo xam ne bokk nga ci xeetu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, al amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar dafa war a nekk sa rôle, maanaam digle lu baax tere lu bon, loolu dafa war a nekk ci sa rôle. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adaful iman. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla tànn yónni ko ci ñun nee na képp koo xam ne gis nga loo xam ne lu defuwul la, nga la waaye boo ko munee dindeeg sa loxo na nga ko def. Bu dee force koy dindi, Te yow nga am force bi dindi ko. Su fekkente ne mënoo loolu, nee na na nga jéem sa kéemtalaay kàttan wax ci ba loolu dañ, na nga utiliser sa làmmiñ, na nga dénoncer loolu, wax ko. Su fekkente ne nag loolu tamit tëna la, nee na fa bi qalbihi, na nga ko mettitlu ba ñu xam ne mbir mi metti na la. Waaye ñetti daraja la. Ñetti daraja yooyu mooy gis lu defuwul nga dindi koog sa loxo, wala nga wax ci ba mu dañ, wala nga mettitlu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu yemee ci mettitlu kese, loolu moom mooy gëm Yàlla gi gën a doyadi, mooy ngay mettitlu lu Yàlla tere. Waroon koo mën a tere nga yem ci, ah man daal sama gars yi, man daal mënuma ci dara, nangam ak nangam ak nangam, ñii daal nii rek la ñuy def. Déedéet, wax ci. Bu fekkente ne mën nga koo dindee sa loxo, nga dindi ko ak sa loxo. Boo ko mënulee, waxal ak dénoncé ba ñëpp dégg la, nga siiwal ko ne lii warta am. Mbokk yi, buñ delluwaatee bu baax a baax ci wàllu yar gi, dinañ gis ne dafa am ay éléments yoo xam ne duñ ci bàyyi xel, mais ak a mën a yàq yar mooy comportement yi nga xam ne moom la suñu ndaw ñi am. Wax naa ne nañu bàyyi xel col gi nga xam ne suñu doom yu góor yi ñi ngi koy sol, waaye suñu doom yu jigéen ñi tamit li ñuy sol. Waaye nañ bàyyi xel tamit li nga xam ne mooy toq ci seen nopp yi. Ki nga xam ne moo gën a moom la xale yi gën a bëgg mooy ki nga xam ne du julli, du woor, musique guddi, musique bëccëg, mu nekk seen idole. Maanaam moom la ñuy doon def royukaay. Duñu xool jàngalekatu alquran ba nekk ca quartier ba ndax def ko royukaay, imaamu jàkka ja ñu def ko royukaay. Seen waajur si boppam war na am comportement boo xam ne doom yi dañ naan dama bëgg mel ni sama baay wala dama bëgg mel ni sama yaay, bu dee jigéen la. Dafay fekk ñu yar leen yar boo xam ne yaru diine la. Waaye su fekkente ne danoo bàyyi ñeneen di nu yaral, boo ubbee télé yi wala nga xool ci réseaux sociaux yi, xale yi ay affaires yu yéeme lañ leen di won, dugal ci seen bopp yi ne leen kii mooy star bi, kii moom mooy star bi, moom fi mu nekk nii moom moo xew. Xew boobu day dem ba dañuy jël ni muy solo, dañuy jël ni muy waxee yu baree bari, te dañ koy dugal sax si kër gi, baay di ci teg bët wala yaay di ci teg bët, du ci wax dara. Dama faral di wax ne sama yoon nekk ci moom, ku ko wax fii bu yowmal qiyaamee sa yoon dina ci ne. Waqifuhum innahum mas'ulun. Kon ñu góorgóorlu bu baax a baax ci yar suñu njaboot. Ayaat yooyu nga xam ne moom lañ jàng ak ahadis yi ñoo xam ne fàttali nañ ko suñu bopp, fàttali leen ko, dafa war a tax ñu gën a góorgóorlu ci yar suñu njaboot, waaye bàyyi leen xel, moo xam ci biir kër gi la, moo xam buñ demee ba ñëw ila axir. Miinal suñu doom yu góor yi tamit néegu Yàlla yi, miinal leen jàkk yi, miinal leen daara yi. Loolu buñ ko miinee, damay faral di wax ne alquran boo sacrifié sa yu baree bari nga def sa doom alquran, nga def ko ci moom, mu jàng ko, mokkal ko, mu génn nekk ci benn société boo xam ne kenn du fa jàng alquran, kenn du ko fa jëfee, pour mu soppeeku day yomb. Waaye gis nga alquran jooju nga defoon ci moom ba muy ndaw, buy màgg di doon mu kalaf rek, boo moytul Yàlla subhanahu wa taala day yee loolu ci biir yaram wi, day dekkal loolu. Alquran ji day dekki ci li nga xam ne moom mooy yaramam, ndax waajur yi defoon nañ ko ci ba muy ndaw. Ndax dafay mel ni rek bind ci xeer la, xeer bu tooy, ciment boo ko plâtré daal di bind, bu woowee rek bind ba du gaaw a dañ. Moo tax alquran bi il faut ñuy insister. Njàngum nasaraan bi baax na lool, waaye nag ci na alquran bi nañ ko favoriser. Buñ ko favoriser am na yu baree bari, ndax xale bi li nga koy wax, Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na. Yenn saa yi waajur wi damay wax ne même boo jàngulee war ngaa mën a toog ak sa njaboot ne leen tey de damaa bëgg ñu waxtaanee benn mbir, ngeen jël benn tomb ci diine, Même boo jàngulee laa wax, ndax loo jàngati jàngati kay, yaa ngi julli, yaa ngi woor, yaa ngi natt asaka, yaa ngi aj màkk ila axir. Ay point la yoo xam ne ay wàllu jëflante, wàllu dëkkandoo, nasaih yooyu nga xam ne moom ngay jël di ko jox xale yi à bas âge, ñu koy déglu. Pap nee na nangam, yaay nee na nangam. Yooyu système d'éducation la boo xam ne Yàlla mun nañu dimbali bu fekkente ne sax nañ ci loolu ngir mën a teg xale yi ci yoon wi nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala bëgg. Mbokk yi, xam ngeen ne jamono yi ñu toll nii jamonoy vacances la. Boo génnee ci mbedd mi, gis nga xale yu baree bare ñu ngi taxawaalu rek, ñu ngi taxawaalu. Wala boog ñu si bëri bu ñu bëggee soxlawuñu sax xale bi dem daara jàngi alquran, déedéet. Dañ koy indil Imam Hassan ngir oto bi bañ koo fiir, dañ koy sàmm, mais bëgguñu si moom alquran. Dañuy wax rek téyel ma ko rek, waaw, téyel ma ko rek. Li soxna soosu waxoon, ñëw ne ma oustaz, ma ne ko naam, mu ne ma kii de papam day liggéey, ma ne damay liggéey, damaa bëggoon dénkaane ko fi. Ma ne ko dénkaane rek, man dénkaane, demal yóbbu ko ci crèche yi ñu dencal la ko. Damaa bëggoon nga jàngalal ma ko alquran, damaa bëgg nga def ci moom diine, waaye dama koy dénkaane. Dénkaane mooy lan? Nit ak i noppam nga koy dénkaane. Kon mbokk yi, wàllu tarbiya rafle nañ ko lool. Niñ koy rafle, yow boo duggee ci bus yi, wala nga dugg ci car rapide yi, wala nga dugg ci tata yi, comportement doomu aadama yi rek nga xam ne ak tarbiya al islamiya maanaam dafa jaar nii, ñun ñu jaar ne ci wax yi ni doomu aadama yi, ci seen jëfin ak seen i jëflante. Loolu nag kenn ku si nekk ci ñun dafay fexe ba bañ a bokk ci ñooñu, bañ a bokk ci ñooñu, wala dañ koy waajal ko ci njaboot gi bi ñu nekkee ndaw. Yu mel noonu duñ ci dugg. Li nga xam ne mooy xew, génn def ay cassure, toj fii, yàq fii. Képp koo xam ne alquran a ngi ci yow, doo def loolu. Et pourtant Sénégal, mbokk yi, dañuy wax ne boo jëlee 100 doomu aadama bu ne, 95 yi wala 99 yi, ñu ne ñëpp ay jullit lañu, ay jullit. Est-ce que nekk jàpp nañu xaqiqatul islam? Lan mooy islam dëgg-dëgg l'islam? Est-ce que islam julli kese la? Laysa ibada faqat, walakinahu tarbiya wa tahzib. Islam du julli rek, koor rek, natt asaka rek, dem màkk rek, déedéet. Islam jikko la, jëflante la. Moo tax sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla yónni na ko mu am ay ati at, lu ëpp 10 at wàcceewul ci moom julli, wàccee ci moom koor, asaka amul, aj màkk amul. Lan la woon? Mooy defar pas-pasu doomu aadama bi ba mu nekk nit, fexe ba nit ki nite. Ndax nit ki bu xamee ne moom indiwu fi boppam, dafa am ku ko fi indi, te loolooy tawhiid. Yonent bi ci mission bi, genn wàll gi yëpp loolu la woon, mooy fexe ba nit ki nitee. Nit ki naka lay nitee? Moom mu xam ne moom indi fi boppam, dafa am ku ko fi indi. Ki ko fi indi nag moo bëgg mu dëkkee fi nii. Léegi nag bu ñu fa bëggee dëkkee nag nu mu ñu neexee du sotti. Ndax Yàlla subhanahu wa taala ci benn hadisul qudsi dafay wax ne yow doomu aadama bi, da ngay bëgg, may bëgg, nekkal ci li ma bëgg, ma defal la li nga bëgg. Soo nekkul ci li ma bëgg, dinaa la sonal ci li nga bëgg, te li ma bëgg rek ay am. Kooku mooy Allah subhanahu wa taala. Yàlla nañu Yàlla xiir ci jaamu ko. Yàlla nañu Yàlla xiir ci jaamu ko. Tarbiya bi nga xam ne moom la ñuy sàkku ci njaboot gi, Yàlla nañu ko Yàlla wërsëgal ci suñu njaboot. Yar leen yaru diine, xamal leen alquran, xamal leen kan mooy seen borom subhanahu wa taala, xamal leen kan mooy seen royukaay, mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu yomb na borom bi, Yàlla na ko Yàlla defal. Innahu yasirun ala Allahi wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.